Bu jëm ci les gosses de Pikine là.
Ah.
Mooy booy yi ma doon tëggal ndëppuli sànq sur Sen TV.
Ah bon? Ah bon?
Parce que y a des gosses yu dem tuumaal ñoom Mamadou Gueye ak Alaaji Lamine Gueye, ay ñoom Modou Gueye, ay Modou Fall. Que dañuy saax-saaxee alalu Pikine, di yàq seen der, bañ porté woon leen plainte. Am ñu ci jotoo dem cybersécurité, am fay tolof tolof. Ba dirigeant yi mujjee waxtaan baal leen. Man nag ma leen doon sensibiliser, di leen xamal ne ñi leen di induire en erreur que ñi lekk seen xaalis, ñi leen di wax ne ñoo lekk seen xaalis, li leen ASC bi amel moo ëpp fuuf 50 millions yii ngeen di ŋawti ŋawtee. Léegi am na ku ma envoyé message, mu ne ma booy yi nee nañ dañ lay yónnee citation. Moom laa bëgg a tontu ne ko na kenn porté citation bi rek ci turam moom. Na am ku ko porté ci turam. Ne man diw maa chargé loolu ka yóbbul Abdou citation bi. Donte xam nga, donte tudduma turu kenn, mais nag kenn angoissé mbir mi rek. Wala ñaar wala ñett bañ ne ma diw ak diw la. Ma creuser ci ñoom, xam nga tudduma kenn. Dama lancé bombe rek. Nañu indi citation bi, ma tuddal leen ay tur.
Yow nag ngeer gars yi nag moom li ñu yàkkamte ñu nga wax dara.
Bàyyi ma ak ñoom.
Ba ngeen naa man ah waaw.
Bu ñu may dégg xam dagg leen vidéo bi nga jox ko gos yooyu ñu yendal fu ñu demoon cybersécurité. Te ñu régler problème bi léegi, ñoom ñoo koy sulli. Na ñenn ñi koy porté, ki koy porté na wax ne man la diw, diw ak diw, mu jox ko avocat, mu indil ma ne ma diwa ko def. Après ma doog a jug ci mbiri diw moom. Donte xam nga tudduma turu kenn, waaye comme yéen ko bëgg a porté rek, kenn ko dina ko porté sa tur.
Waaw, ñoom rek lañ seen situation ke ñoom.
Bàyyi, xam nga parce que moom fu ñu dégg information dem langaamu. Fi mu ne nii moom sama xiir laa yor rek. Ku langaamu ma duma la. Léegi nag loolu laay xaar jiili, comme yaa ma jox information bi, wax leen ne leen Abdou mu ngi leen di xaar ak pied ferme. Ndegam yéen ay nit ngeen ji ñoon sàcc. Ñu yendal leen fee, loolu doyut. Yéen a ngi bëgg a gën a aggraver situation bi. Na neex, maa ngi toog di xaar. Parce que ay góor yu set wecc, yàgg sonn ci AS Pikine, yàgg cee def seen alal, yàgg daj lu ne.
Waaw, Modou Fall moom dëgg.
Waaw, mais ay nit yoo xam ne kenn xamul fu ñu jugee, jékki-jékki ñëw di jéem a def yu kenn xamul. Police bi ku ñu fa yendal amoo preuve. Képp ku am preuve boo demee doo fa taxaw, du jar sax ñu lay baal. Alors que ay nit di cëppi cëppi, na ko kenn porté rek, ki koy porté na wax ne man la diw. Maa ngi lay xaar ak pied ferme. Fii moom réew mi moom dama fee am baat. Beneen bi topp nag, waa xataraayu famille.
Non tuddee xataraayu famille.
Xataraayu famille. Heure bii daaw ñi ngi doon jubilé.
Waaw wallaay.
Ñi ngi xataraayu.
Waaw ngeen il faut nga jàngatal ma loolu.
Waaw, parce que heure bii daaw ñi ngi jubilé. Menacé ak saaga yi. Di ngeen torox.
Waaw, da ngeen génn réew mi.
Commencé defar liste bi.
Waaw.
Ñii ci kaso bi lañ jëm.
Waaw, dëgg la de.
Am na koo xam ne sax nee na woon sama cas moo koy réglé, mooy ñëw kidnappé ma sama kër, mooy ki ñu laajoon baayam.
Waaw.
Yooyu yëpp di ko def. Jamono ni dox bañ am fi un an di xataraayu ba dara yàq feet gi.
Waaw.
Ndax Macky Sall masaan am un an, heure bi day feetu.
Waaw.
Ñu daje 16 ba taal sondeel yi.
Wallaay.
Di jubilé.
Wallaay.
Ñii nag at bi dafa jot, seen xol yi gën a tàng. Seen xol yi gën a sens. Sénégal gën a dellu ci guuta. Jour anniversaire Diomaye, xam naa dinañ ci ñëw, ci la leen FMI njiin njiin ba leen Badara njiinee ñu terteri. FMI da leen a joyanti.
Cadeau la leen jox, cadeau d'anniversaire.
Fi mu ne nii taluñu fi mu moom. Fi mu ne nii dañoo ne ci ñoom guddi gu bët setagut. Bu 4 avril bi moom xam naa ne ci yàqu la jëm. Ndax waajoon nañ pour défiler. Léegi nee nañ prise d'arme la.
Waaw.
Feet gaa ngi bëgg a yàqu.
Waaw, fête bi te kat ñoom dañoo préparé lu rëy ah.
Lu rëy bay ko.
Dégg naa ba commencé.
Keroog ma rombee polo Colobane, maa gis ñuy monter ay baas, te xam naa ni.
Mais man dégg naa seen sax femmes yi ñu ngi doon commencé di ay nuróole di ote.
Waaw, ak otees.
Waaw, dégg naa ko.
Di jéem a feetu.
Waaw, di
Léegi nag feet ga fi mu ne nii moo xajam. Ndax dafa am tey mën naa wax sax man ak Badara, parce que ñun lañ ñamalagul.
Waaw.
Ku ci nekk ñii ñamal nañ leen 2 fan, 3 fan.
Waaw, ñii 15.
Ñi ci gën a tuuti am nañ weer. Ñeneen ñi am nañ 3 fan, ñeent, ñu bàyyi leen ñu dem.
Abdou suba lay xam.
Ñeneen ñi am nañ garde à vue, retour de parquet, dem ñibbi. Ñeneen ñi am nañ 3 mois, am na ñu am 6 mois, am na ñu am 1 mois, am na ñu am 2 mois. Ñoom daal séddale nañu.
Waaw, séddale nañu, waaw.
Waaye daa des.
Ku ne tegg na natt.
Waaw, daa des natt bi nag. Ñoom daa des koo xam ne, ñaar ñoo xam ne kut ku kut bëggoon bëgg nañ ñu teggi.
Waaw.
Te man nee naa leen 2029 laay teggi. Maanaam nga xam ne yéen a ngi waaj a dem, ma cokkaas leen.
Da ngay bàyyi ba 2029.
Waaw, xam foofu moom ñaar moo mën a am. Ngeen xam ne yéen a ngi bëgg a dem, bàyyi mu sedd. Wala ngeen këf ma demaale.
Ñu këf la demaale.
Demaale ak moom.
Man maa la dégg ndax xam naa fi ngay waxee.
Këf ngay di def rek ànd ak demaale ndax da day fekk am lu des pour ñu jéppi leen, tax ma provoqué leen ñooñu nga këf ñooñu gën leen a jéppi. Ngeen këppwaale ngeen accéléré dem bi.
Accéléré Waaw.
Merci beaucoup. Ngeen xam ne da ngeen di dem ma toppaat leen.
Waaw.
Di leen sërxali plainte ñuy régler suñu cas ak li fi romboon.
Gis nga waaye. Waaw.
Léegi nag Badara moom neexut a for.
Waaw, ndax lan?
Ah, day nante. Te Te xoolal mboole luy wax sax bëñ yi day feeñ parce que du gaawul mer.
Yàgg joow. Déedéet, waaw, Badara du mer.
Am na nit ñoo xam ne tant que meruñu mënoo am li nga bëgg ci ñoom.
Pourtant même yow noonu nga mel.
Tant que meruñu li nga bëgg doo ko am. Bu ñuy tranquille rek di ree doo gaaw am li nga bëgg.
Waaw, yow nag yow tamit loolay sa force.
Waaw, léegi nag ñooñu fi mu ne nii ñoo leen jaaxal ba tax ñuy woote ay ndogoog di jéem a ñaax. Xam nga da ngay dajal say nit ñaax leen, soññi leen. Moo tax bi nga xëyee da nga gis rek ñu song Badara.
Kon non de.
Non, démb seen songu démb bi bërki démb la.
Ah bon?
Ndogu bërki démb bi la.
Ndogu dafay am.
Waaw, ndogu am na fi. Ndogu bi bañ fa jógee lañ leen doppe. Ñu xëy fajar gi ñii di bind, ñii di live.
Waaw, parce que c'est vrai que démb moom.
Seetlu woo ñi gëj a bind sax bind nañ.
Waaw, ñu gën a génn.
Ñi gëj a live live nañ.
Waaw.
Ñi gëj a wax wax nañ. Ñëpp a jugandoo.
Dañu leen a doppe.
Dañ leen a doppe. Mais comme Badara mooy tête de file bi.
Waaw, Badara lañ bëgg kutt baax.
Badara lañ bëgg kii ci parce que man xam naa ne dañ naan nañ ko xaar yàggut kii dina wax léegi mu wax penalty yi.
Yow yaa plat de résistance bi. Badara mooy entrée bi.
Waaw, Badara léegi nañ da xaar Badara mi nañ ko teel a lijjanti taf tafee ko.
Waaw.
Comme mu sell mi am na lu mu ko xaw a wax te Badara tuddul mu sell mi de.
Non, doon tudd ko. Dama sa patron.
Ñii seen communiqué bi communiqué bu yabaate la.
Ndax lan ngeer?
Xam nga tax mu nekk communiqué bu yabaate? Badara dane Badara kii da koo toog.
Amadou.
En direct jàkkaarloo moom nii.
Waaw.
Di ko sosal.
Changé.
Gis nga Badara. Badara bandi la.
Bu mag.
Gis nga su bàyyi woon Amadou mu déroulé. Xas ko xas ko bu pare dañuy dagg séquence boobu. Bu naree tontu Amadou du ko bàyyi mu tontu.
Déedéet.
Jaral na ko sax émission ba yàqu.
Dëgg la.
Badara teel a jëli loolu.
Aju ko.
Amadou commencé rek mu ne ko Amadou waxuma loolu de, tontul ci li ma laaj, bul wax ci man. Amadou insisté au lieu que xam nga deer bu doon day àtte foofu lay wax rek lay wax Amadou bàyyil. Mais deer xam na ni Badara.
Waaw.
Gone xaw ma Grand Dakar xaw ma gone.
Te xam nga dee tam bandi la.
Gone nu mu tuddati sax gone kii la gulu gulu.
Waaw, pas Pas gulu gulu la.
Pas gulu gulu la.
Pas milieu.
Pas milieu la.
Waaw.
Badara pas milieu la.
Badara day toog ne la man wagalaa.
Waaw, koo balaa.
Dara safuma.
Déedéet, dara safu ko.
Badara ne feree ne ko mu të. Badara këf parole bi.
Téye micro En direct.
Ne ko du ma nangu nga may fenal. En direct. Mais fi Badara coupé courant Amadou Ba mooy bi mu ne ko comme sa leader.
Foofu la Badara maasee Pastef.
Waaw.
Dam Waaw.
Lii rey mbaam xuux. Mooy daaneel Pastef, mooy toj bopp bi. Te luy toj bopp waa Pastef Sonko ngay tudd. Booy tudd Sonko rek bopp bi toj na.
Mais ngeen loolu il faut nga insister parce que Azura saaga na en direct Diomaye, dara xewul. Kenn yëngatuwul.
Kenn yëngatuwul.
Benn waa Pastef bu bougé wul, kenn neewu ko arrêté. Le lendemain pour su presse daf kaa biisu en direct.
Waaw.
Diomaye DG yeeg ministre yi song nañ ko, dara xewul.
Dara xewul.
Mais Ousmane boo ko nee xocet.
Warkat sax am na ko ko wax Diomaye xotti photom teg ci.
Waaw, xotti photom en direct.
En direct.
Te pourtant Badara effectivement Badara tudd turam ah.
Am ku ko jox ultimatum ne ko fii ak 2 fan dañoo bëgg nga dindi Samba Ndiaye.
Waaw.
Ci président de la République kenn communiqué wut.
Kenn buriwul.
Kenn buriwut. Am ku tudd yaayam jaar fu bon. Kenn tudd, kenn buriwut.
Waaw, loolu nag ngeer loolu lan la loolu?
Mooy yow président respecté wuñ la. Doo dara. Kii mooy dara, kii mooy wàlli bi, kii ay yaaram bi, kii la kenn warut a tudd, kii moo ñu gënal ndey ak baay.
Kon daal mais ñoom dañ koy wax, ñoom sax dañ ñaan Diomaye ñun faalewuñu la.
Waaw.
Ñun Ousmane lañ faale, ñoom dañ koy wax carrément.
Usoo la fal. Loolu lañ koy wax, usoo la fal. Ñun faluñu la.
Mais ngeer Loolu ngeer loolu garaaw na de.
C'est très grave.
Non, c'est très grave. Xam
Léegi nag léegi comme agsi nañ ci dimension boobu.
Waaw.
Ñoom ñu ñëw saaga la nga fayu. Naqariwu leen.
Waaw. Nga saaga seen yaay mettiwu leen.
Dara méttiwu leen.
Saaga seen papa mettiwu leen.
Loolu méttiwu leen. Tuddal seel mu sell mi rek.
Ak koo mën a doon.
Koo mën a doon.
Même boo gaaruwaale mu sell mi sax.
Maanaam même bu ñëwoon saaga la nga ne ko waa effectivement waaye man sama papa kenn musul dem ci salon de beauté. Yamal foofu rek ray nga de ray nga kooku moom dee na du waxati. Maanaam soxla parce que soxlawul ñu lay saaga ndey ngay saaga de déedéet.
Jaru ko.
Ne bu la saaga nga ne leen non ma amul problème mais man amul sama benn maam, sama benn xarit, sama benn mbokk buñ mas a jàpp ci salon de beauté muy dàmpalu xel mi taf taf butti nga xol bi, xol baa ngi wañaaru.
Amadou Ba effectivement Ba ka Badara ne comme sa patron.
Ba mu ne ko sa patron, bañ ko jiiñee jigéen.
Waaw, dafa daw.
Dafa daw. Automatiquement Amadou daf mel ni ko xëpp ndox. Cër yi bàyyi. Yaram bi bàyyeeku. Dafa am kii Badara dóoraat ko ne ko tàmm ngeen li, tàmm ngeen wax lu dëgg comme seen leader. Mais nag xam nga lu ma jaaxal? Mais lu tax mu ne seen leader rek xel yëpp dem ci Ousmane Sonko, mais Badara tuddul Ousmane Sonko de.
Mais loolu moom mu jaaxal ngeer. Pourquoi ñooñu seen xel dem ci?
Nga toog di ma fenal comme tàmm nga ko, comme sa leader ni mu ko tàmm di defale nit ñi.
Te tuddul tur, dafa seen leader la wax.
Te waaw, leader rek la wax. Léegi pourquoi xel yi dem ci Ousmane Sonko?
ñëpp dem daw Man mais loolu pourquoi loolu ngeer?
Te man réew mi lu tax boo toogee rek nga ne xam nga fen moom du saaga, ndax Ousmane yàgg na koo wax.
Waaw, yàgg na ko, tàmm na ko.
Boo nee fenkat bi ci réew mi, lan moo tax xel yi di dem ci moom? Man loolu rek moo ma jaaxal.
Mais man mais pourtant nag ngeer mi ngi wax lu garaaw ah. Mais c'est vrai, pourquoi fii Sénégal?
Waaw.
Boo nee baatu fen xel yëpp dem ci mu sell mi.
Waaw, loolu moo ma jaaxal man ba tey, loolu daf ma jaaxal. Soo nee baatu fen rek jëmale ko ci homme politique yi rek, xel yëpp day orienté wu am fu mu jëm.
Et puis man dama gis sax même ci réseaux sociaux yi dafa am hologramme. Tey jii boo nee fen rek hologramme yi.
Donc
Même Google nga tàppe kan moo dàq fen ci Sénégal, am na tur bu daan nongu ca kaw moom. Google mu ngi nii, loo xam nga xale yi bu ñu dem examen sax dañ leen di laaj.
Saa yu dagal lii.
Dañ leen di téye seen téléphone yi.
Waaw.
Demal Google tàppe rek, waxuma kenn la nag. Google Lañ ko laaj.
Tudduñu kenn. Waaw.
Tàppeel Google rek.
Kan moo dàq fen Sénégal.
Waaw, dina am kum la bindal tegal la ko ca kaw. Wax dëgg yàlla.
Si mais loolu moo fi nekk nag.
Jeex na. Soo duggee Google it boo bindee Adji Sarr am na ku muy indaale. Yàlla moo dogal loolu. Am na loo xam ne l'histoire retiendra. Duggal rek bind.
Nga bind Adji Sarr point.
Defal Adji Sarr rek. Wala massage.
Wala Sweet Beauté.
Waaw, am na ku muy indi.
Benn kanam gu mu indi.
Góor lay indi ak jigéen.
Waaw.
Dafa am loo xam ne.
Dëgg la, loolu mi ci.
Loolu mënatul effacé wu.
À vie la.
C'est à vie. Léegi nag ku mel noonu boo ko yoree, ah, da nga dul bul xaste.
Waaw.
Xam nga sem ça.
Yow chaque jour nga wax ko, chaque jour nga ne.
Man dama aimé Amadou Ba, xam nga lu ma bëggoon keroog. Mu ñëw ba dara teg amendement yi, moom mu dajji amendement yi. Teg leneen lu leer. Wala xam mais Badara teg amendement, yow nga ñëw naan Badara ba nga taalee, ba nga tojee, ba oto ba yàqoo, ba pneu ba peeree. Du da sensu débat bi.
Waaw, déedéet doon
Man des fois Badara nag ku yaru la de.
Waaw, dafa am yar te tey dal.
Xam nga keroog sa démb amee ndooy nga koy wax naan leen Badara ko yaru la, bu doon ab ngeer wala Abu Diallo ke ñoom abu ñi sax yaru nañ de.
Waaw, kii imaam la.
Man de ka ma ko waxoon ci plateau ba lan laa ko wax?
Ah, yow moom.
Da ngay fu bon laa jaar.
Yow moom kooba nga moom.
Parce que man am yooyu bugguma ko. Mu débat bi mënul nekk nii ñuy wax ci sujet bi, dund bu seer bi, courant bi, ndox mi, lii la laa nga bàyyi ko fa. Bëgg a ñëw ci man di ma xas. Alors que sequñu ay xas.
Déedéet.
Dama lay stoppé. Dama ko waxoon moom ba ma ko nee tuy dafa jóg plateau ba dem.
Dëgg la.
Parce que man bëgguma yooyu. Te du ma ko def.
Non, loolu tooñ la.
Tooñ la.
Loolu tooñ la.
Léegi nag Pastef dem communiqué Pastef bi jaaxaluma, mais.
Dama la jaaxal.
RTS.
Waaw, en direct.
Boobu tamit ba tey garaawul, mën naa ko baale, mais bi ma gën a jaaxal CNRA.
Waaw, bi ñu génneel tey.
Léegi CNRA. Mamadou Omar Ndiaye moo fa ne de.
Moo fa ne te.
Moom xale bi bi muy saaga waa APR barki démb ca télé ba.
Ma nga fa woon.
Fu mu nekkoon moom?
Di nelaw, da doon nelaw.
Pastef.
Waaw.
Bi xale bi ñu laajoon baayam naan TFM ay nangam taan lañ.
Waaw.
Est-ce que lu tax Pastef bindul communiqué ñaawlu ne ah suñu militant bi de li mu wax TFM jaaduwul, alors que la Badara wax moom moo garaaw.
Ma nga ne
Li Badara wax daa engagé TFM?
Déedéet.
Kon li xale bi wax engagé na parti bi.
Ah.
Xanal ma gi naa féq gu nekk ci réew mi, c'est-à-dire que yow sa doom dem na saaga waa kër jàmbur. Am ku toog waa kër jàmbur saaga wula de.
Déedéet.
Ndax baatu fen heure bii daaw nekkutoon saaga.
Déedéet, boobu stratégie la woon.
Ren saaga la.
Mu nekk saaga.
Léegi jaaxal na ma trop nag.
Waaw.
Heure bii daaw fen du saaga.
Waaw. Mais lu changé diggante bi?
Sonko ngi ko doon wax magistrat yi.
Waaw.
Sonko ngi ko doon wax Macky Sall.
Macky Sall. Mais moom toogee nii wax na.
Sonko ngi ko doon wax waa APR.
Waaw.
Sonko ngi ko doon wax Madiambal.
Waaw.
Tout est validé.
Waaw.
Mais bu ñëwee 2025 boo ko waxee Sonko ñu ne da nga koo saaga.
C'est grave. Wala moo changé diggante bi ngeer?
Nit ñi. Nit ñi doo nga soppeeku. Mais wax yi mi ngi fi ba tey. Xam nga rusukaay La waa Pastef amul te rusukaay mooy nit. Nit da ngay jomb yenn yi, di nga dem ba jël sa pilim sax war a bind. Sa xel dem ne ah, lii ma doon bind de Sonko waxoon na ko. Nga am tuuti rusukaay. Bàyyi. Nga ne ah, lii wut bu ma ko bindee tamit damay ridiculer sama bopp. Parce que nii la Sonko doon toogee di ko wax waa APR, ñu koy jàllale. Journaux yi di ko bind.
Dëgg la.
Télé ji di ko jàllale. Mais alors que tey tribunal moo ne Sonko du wax dëgg.
Moo ko bind ko.
Bind ko.
Laaj ko ci 200 Na ko fayal 200.
Mu ne ci archive ya. Tribunal moo ko wax.
Ñun waxuñu ko.
Te fii ñun baaxoo nañ lépp lu tribunal wax. Boo ca jaaraatee amoo bàkkaar ndax tribunal la ko wax.
Moo ko wax.
Te àtte bi définitif na.
Waaw, jeex na, c'est fini.
Kon tribunal ci boppam, kuy porter plainte boole ci waa tribunal.
Ah oui.
Parce que ki nga porter plainte bu demee tribunal moom am na avocat de. Juge ba koy àtte mooy avocat am.
Tamit dëgg.
Danaan ko monsieur le juge, lii de yaa ko bindoon. Léegi noo ko bindee pare bëgg ma cee àtte bàyyi sa bopp.
Mun tane.
Lii noo koy layele? Kon nañ tari sóoratu muñ te di wax ci réew mi, bàyyi nit ñi. Tant que yaa ngi wax ci nit ñi, nit ñi wax ci yow. Tant que yaa ngi wax ci réew mi, nit ñi wax ci réew mi. Lii laa def, defoo lii, lii nañ ca yem. Am na ku ñuy wax Sumaro Dabaax, pourtant man ak moom bu ñun débat dañ débat bu jug du am dépassé, parce que Sumaro danaan la nañ wax ci réew mi. Suñu jëm mu intéressé wul population bi. Pastef la bokk.
Ko de am na xel.
Mu donte day tappale ci biir wax ji nag, maa ngi koy nuyu des fois, xam nga waxi Pastef rek. Mais moom du mës a ñëw ci yow di wax de quoi que ce soit.
Mais parce que moom ñëw si yow moom da leen a neex ñoom.
Waaw, mais ñeneen ñi duñ def loolu. C'est rare nga gis Dabaax xuloo ci plateau. Wala Dabaax di wax wax ju ñaaw ci plateau, parce que Dabaax mën na ñëw créer ay affaire Pastef fa def lii, doon tey du dëgg. Waaye dina ko régler ci tafal ko Pastef. Mais du ñëw di la créer dara. Kooku damay aimer di muy débattre. Mais ñeneen ñi bala ñoo gën a kontaan daal. Ba nga waxee lii dañ laa waroon a jàpp. Yow ba nga demee fii sa gel ba nii, sa xale ba nii, yaa sàccoon fii, fii nga jaar. Loolu du wax ji. Pastef daal pour noppalu xastit du xaste, waxoon naa leen ko ba tàyyi. Te nii ñu nar a débat bu dee continuer dinañ jey ci plateau yi.
Ndax lan?
Nit dina fa piquer crise. Bay boo ñuy woo Babacar Niang suma assistance mu yónnee leen ambulance ñuy taxaw ci buntu télé ba.
Mais xam laa bëgg comprendre.
Sinon mort dina am mbaa blessé.
Xam man laa bëgg comprendre ngeer mooy Ousmane Sonko te loolu Abou Diatta dama la koy laaj jaale. Mooy 10 ans la fi Ousmane Sonko def.
Waaw.
10 ans amul ku mu saagawul ci réew mi.
Ñëpp la saaga.
Saaga bu gën a ñaaw Ousmane rusu ko teg ci kaw gor.
Dem na ba ne Aminata Mbengue Ndiaye ñoom dañuy muucu deret askan bi.
Wax na ko, mais ay aji saa sama doom jooju nee na ko.
Dangin.
Dangin bu AVC te dangin boobu.
Moo la doon maase.
Moo doon maase bés bu
Ndaw loxoy ñagas. Loxoy dangin ci ndigg.
Kel loxo da ñagas.
Ko loxoy dangin ci ndigg.
Aussi tamit aussi ku mën a supporter la.
Ay.
Oto ay loxo dangin nga supporter ko sa yaram.
Sa yaram. Bay 4 mai ñaari dangin. Wala dangin bi dangin la ak nit.
Waaw, ba pare yow nga ne kii dangin bu AVC la.
Waaw.
Nga dem demaat demati.
Demati demati demati.
Dem demati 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 demati.
Juróomi dem.
Juróomi dem ak même tabaski sax nga rey xar daw. Xaaroo waaj ah.
Ca dangin bala.
Ca dangin ma nga dem ca dangin bala bii dangin ku ko am loo di wax saay.
Enquête bi daal li mu révélé woon bi ñu defee bi ñu tracé téléphone bi daal. Juróomi yoon yi xale bi wax yëpp, procureur nee na sa téléphone baa nga ca salon ba. Xaw ma da ko faa yóbbante woon, xaw ma.
Juróomi yoon.
Waaw, réquisitoire procureur bi. Bi ma ko bi ma ko liiree.
Téléphone
Nee na juróomi yoon yi ñu localisé téléphone bi daal, date yi xale bi xam xale bi dana ñëw na fi heure tel jour tel heure tel jour tel heure tel jour tel.
Waaw.
Pa Moussa Sow sax moo doon lire réquisitoire bi. Sama copain.
Waaw, suñu copain.
Nee na daal heure yeeg date yeeg yépp téléphone baa nga doon bonde ca salon ba daal.
Mais moom sax aussi sax.
Ci ca dangin ga.
Ca dangin ya aussi tam bëgg na dangin aussi.
Waaw, loolu la gis nga.
Aussi tam ku bëgg dangin la.
Gis nga kilifa gu toll ne moom di xas nit.
Waaw.
Di xas xaste carrément.
Carrément sans gêne.
Mais yàggul barki démb la fi wax Jean Paul Dias.
Ci campagne bi.
Ne dafa Xoolal ne mag bu toll ne dafa xamadi, mag koo xam ne mën na la jur.
législative bi.
Nga ne diw sa baay dafa xamadi.
Dafa réew.
Dafa réew. Lii neex na.
Non.
Fa CNRA ne woon ci micro RTS la ko doon waxee.
En direct.
Ana CNRA?
Ne pat.
Mais booy bi dëkk Yëmbal, député bi. Fii la taxaw ne Waaw, député naan neefi bu ngeen jàpp nangam taan leen.
neew ñu jaar fi ñaaw. Waaw, foofu boo ana CNRA ba seen parti anamu.
Waaw, ana CNRA boobu? Loo seen parti communiqué?
Ba seen parti communiqué.
Ku saaga yaa tey.
Waaw, mais kuñ saaga nga saaga ko.
Waaw, même ku.